Un mois ba mag bu am 90 ans gis na boppam ci fondation Tahirou Sarr.
Jàpp nañ ni ñii kat suñ defee ci ñoom xam-xam wala ñu def ci ñoom peut-être beneen éducation, dinañ maanaam réussir seen.
Mun nga bamtuwaat début question bi tuuti rek ma dégg.
Am na ci ñeneen ñoo xamante ne ci ay Sénégalais, yéen ci au niveau de la fondation am na liggéey bi ngeen di amal ngir gën a mën a yokk leen xam-xam, ngir ñu gën a mën a nekk seen
Dëgg la, waaw. Loolu moom dama ciy sawar pour tontu ci sax, parce que xam nga fondation bi, sànq bi nga waxee ci lan lay yëngatu, wax naa la ci lan la gën a kii, wax naa la ci domaine yu bëri la, mais surtout domaine u xam-xam, domaine u éducation. Éducation moom, fondation bi amal na ci ay action yu ama rëy yu rëy a rëy rëy, parce que booy xool Tahirou Sarr moom yemul rek ci financer élèves yi ay matériel bu ñu jàngee ñoom, muy chaque ouverture scolaire di leen di utal ay moyens yu ñu jàngee, surtout les orphelins sax yi nga xamante ne xëy na seen parents yi amuñu moyen pour seen doom yi dem école, nekkatuñ fi, dundutuñu. Ñooñu ñëpp tey mun naa wax ne seen papa mu ngi dund, te seen papa du kenn ku dul Tahirou Sarr, parce que moom moo leen jël en charge. Tey bépp orphelin rek bu ñëw inscrire ci fondation bi, Tahirou Sarr moo lay jël en charge, moo yor say fourniture, moo yor sa frais de scolarité, moo yor sa lépp. Léegi nag bu ñu passé foofu ba ci njàngamu kawe mi, ba ci université yi, fondation bi mu ngi loger ay étudiants, mu ngi leen sax may ay dëkkuwaay pour ñu dëkk ci. Li mel ni étudiants yi nga xam ne dañuy jóge ci région yi, amuñu fi ay mbokk, amuñu fi doole, fondation bi da leen di jël, jox leen ay logement yoo xamante ne duñu fay benn location. Loolu moom vraiment ñun dañ si profiter sax, ñun membre fondation bi sax ak ñi jiite fondation bi sax, pour remercier ci Tahirou, parce que loolu sax ñun la ko defal, daf mel ni sax ñun personnellement sax la ko defal.
Lan mooy acte yi ngeen posé ci en matière d'appui peut-être ci 139e appel bi?
Waaw, 139e appel bi moom, mun naa wax ne chaque année yëf yi day gën a yokk, macha Allah, parce que Tahirou Sarr moom dafa nekk nit boo xamante ne yaakaar naa xaritam bi ba jàkkaarloo xam na ko bu baax a baax a baax.